Bi comme ne nekk sa première sortie, yaakaar naa culturelle ou pas, ndax bi nga doodoo ak léegi am na benn sortie culturelle bu fi bu ci am. Après tamit, lan nga wax, lan ngay promettre jeunesse bi côté culturel et côté sportif ci sa commune?
En dehors de conseil municipal bi, parce que ñun dañuy def gestion participative, mun nañu wax ne peut-être première édition lu ñu def làmb la tudde ma ko, mais am na fi ay xew-xew yu bari. Am na fi kii sur la au clair de la lagune, ainsi de suite, organiser nañ ko fi, muy organisation boo xam internationale la, c'est-à-dire dañu toog Somone, ñu di ko gis partout dans le monde, ay chaîne télévision yu international nekk fi ak ay nit ñoo xam nit ñi dañuy bëgg déplacer wu di leen seet. Ñun dañ bëgg seen yi egg stade boobu ba nga xam ne, mais loolu organisation ak yar ak teggin moom la ñu bëgg, ba nga xam ne fu ñuy xool bagage yooyu ci dimension yooyu, fi la ñuy xool suñu dëkk bi ci dimension yi. Mais lii ak loolu wuute na, mais bëgg nañu dimension boobu foofu yegg, affaire boobu yegg, organisation boobu, suñu bos bi làmb ji yegg foofu, parce que lu ñu def la. Tey def nañu réunion di si am waxtaan ak ñi ko organisé woon, ñu ñuy demander kañ ngeen bëgg ñu defaat ko, parce que àddina bi yëpp a ngi koy réclamer.
Jërëjëf. Dimanche prochain incha Allah rek, waa Ndakaaru Ndiaye, waa Mbour, waa àdduna yëpp tase fii nii pour culture, pour benn culturel ak benn manifestation lamb, ñëw fekk si sa dëkk ak sa mouvement. Comme ni nga ko waxee, lan ngay ñaax ñi nga xam te ne ñoo lay fekk si ak tamit ñi nga xam te ne ñooy gàttanu gan yi, nan nga leen lan nga leen di wax?
Non, ñuy lu ma siy wax mooy ñuy gàttandu gan ñi, su dee suñu équipe yi bari na loo xam préparé nañ leen si par rapport ak ay xew-xew ak yu demee noonu, mais dañuy ñaan ñii ñëw, ñu ñëw ak yar ak teggin ba ñu mun a, parce que yëf yi foo la, yëf yi foo la. Donc lañ loolu la ñu bëgg. Gan ñi bu ñu ñëwee dinañ leen teeru, teral leen, li ñu war a def ñu def ko. Loolu rek mooy li am solo, amul leneen lu si am solo. Mais malheureusement, bon, c'est vrai que xale yi, ils ont le sang chaud. Làmb su amee, nit ñi dañuy dem ba dañuy yegg yenn dimension yi, mais terewul yéen ñuy organiser, surtout yéen ñuy organiser, waxuma sax ñuy ñëw, c'est vrai que ñiy ñëw par rapport ak ñi ñuy supporter, ñi ñu faral, ainsi de suite et tout, sorte que yépp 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 ñu def ko ci dal, jëkk am dal. Yéen am nañu dal ak maîtriser nit yi, ku nekk ci tension ñu calmer la ba nga dal, organisation bi dana aw yoon. Loolu rek mooy lu nga xam moo ci am solo, te dañ bëgg loolu am parce que dañuy bëgg yeneen édition am ci. Tey dañuy déplorer làmb muy suñu cosaan, bokk ci li nga xam peut-être suñu cosaan ñoo ko moom la, muy am sans ak sans frappe ak avec frappe yëpp, ñu siy gis ay histoire yu dul jeex, ay nit ñuy toj seeni oto, toj bagage yi jàmbur yoo xam borom yoonam newu si. Vraiment, c'est déplorable. Il faut que nit ñi ñu delloo siwaat seen xel, surtout yéen xale yi, parce que na ma Yàlla baal, si télé laa koy waxee, yàq-yàq yi kenn du ko def lu dul xale yi, kenn du si gis magam jëmm mu koy def, xale yi la. Kon xale yi nañu delloo siwaat nu mu tuddati seen xel, parce que lu ñuy organiser Sénégal si dëkk yeeg yëpp, xale yee tax ñu di ko organiser. Ñun mag ñi doo ñu gis ñu dem ngembu dem bëri ji, ainsi de suite et tout. Tey lu tax sport bi mu dem ba am ay difficultés, mais c'est parce que ñi am envie dem seetaan ko làmb, surtout làmb sans frappe, même ak frappe, nit ñi niñ ko bëggee ba si mag ñi, mais sañatuñu dem ndegeeg agression yeeg affaire reewande yi si am ak yàq-yàq yi si am, ba kenn ku ne bu amee da nga naan bàyyil ma toog suma kër rek. Mais dara dara gënul noble, dara gënul noble ñu tëgg làmb, woy woyu làmb, nit ñi solu correctement, ñëw toog, xale yi bëri li ñu war a bëre, ku gañe gañe, ñu ñibbiwaat sans problème am, sans yàq-yàq am. Vraiment, addina bi yëpp, je sais que loolu la ñuy souhaiter. Te yéen ñi yor affaire u làmb, surtout président kii làmb yi nga xam ne mooy làmb sans frappe, nañu gën a ñaax nit ñi, waxtaan ak ñoom si loolu, parce que su amul peut-être mun nañ dem suba ba làmb yi ñu di ko raaral wala sax ñu di ko tere. Bu boobaa, bon, si xale yi ñoo siy perte rek. Kon nañu delloo siwaat seen xel. Te aussi c'est valable aussi bien pour làmb yi, c'est valable aussi même football nawetaan yeeg yëpp. Vraiment, c'est déplorable yi siy am.
Rawatina da nga si li ci ëpp ñu si yàqule, seen yoon newu si xel. Réew mi ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk, bu ñu ko yàq. Rawatina problème day am, ñu toj alal joo xam yow suba yaay fay impôt, ñu remplacer ko, keneen fay leneen, kenn feney leneen. Xale yi li ñuy yàq alali ay privé la, alali état bi la, alali état bi suñuy xaalis a siy dem, seeni xaalis a siy dem. Kon bu dara tax ñu di ko yàq, loolu na ko nit ñi éviter parce que c'est vraiment grave. Ñu gën a moytu yu baree bari nga xam ne suma classe gi politiciens yi ñooy pousse xale yi ñuy def sax yoo xam vraiment noobulul, ñuy def yoo xam vraiment du cër te du Sénégal. Sénégal moomul loolu. Sénégal dëkku teraanga la, mais teraanga àndul ak sànni xeer, teraanga àndul ak toj oto, et teraanga àndul ak taal yëfu jàmbur, teraanga àndul ak jël yëfu jàmbur. Vraiment loolu laa amoon lu may wax, ngeen baal maax su fekkee am na ku mu frustré, mais dama koy wax parce que damay déplorer liy xew ci làmba yi ak liy xew ci sport yi yépp. Te bu ma amoon lu ma gënal, loolu du am. Te bu ma amoon lu ma gënal, ñun ñëpp ñu dellusiwaat suñu bopp, joxe référence bi nga xam ne moom lañ xamee woon te Sénégal. Ñu ngi lakk institution yi, ñu ngi taal ay oto, ñu ngi taal nangam, ñu ngi taal nangam. Loolu daa doy waar. Ngeen baal ñu àq, wasalaam.